Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bés fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Suñu borom dellu ni yéen ñi gëm, kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillah. Na ngeen yéen ñi gëm dee leen lekk ci li lew ci li ma leen wërsëgal tey sant Yàlla. Am yeneen aaya yoo xam ni suñu borom diglewu ci cant direct, waaye la muy wundu mooy boo amee dégg tuuti rek sant la ci digal. Ndax lu mel ni mu ni qul li ibadiya alladina amanu, neel sama jaam ñi gëm, yuqimu salaa wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya. Neel sama jaam ñi gëm nañuy taxawal julli, nañuy dépassé li ma leen wërsëgal ci lu nëbbu ci ak lu feeñ. Jëkk bis di ñëw boo xam ni am commerce amu fa njariñ ak xaritu du fa am njariñ. Min xabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xilaal. Bay'u nit ki nga seqalu dara, jotewu leen dara, mosoo ko xam, man ngaa ñëw muy jaay nga am njëg jënd dem sa yoon. La ca des ci lu nit war a mën a jariñoo mooy ak xaritoo. Mu ne nag bis a ngi ñëw boo xamante ni jënd ak jaay amu fa, xaritoo amu fa, kon gaaw leen ngeen taxawal julli ak koor jëkk bis boobu. Sun borom delluwaat dinu leeral ay xéewal yum na defal te seetluwuñ ko. Nit dafa mën a fàtte, moo tax Yàlla day seetlu jege mun la xoolal lii te bàyyi ko xel. Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat. Gileem mun la wax xool leen gileem nan laa ko binde, wa ila samaai kayfa rufiat wa ila al jibaali kayfa nusibat. Lu jege la lay woon pour sa xel dellusiwaat. Moo tax suñu borom ne allahu alladi xalaqa samawati wal ard, Yàlla moo bind asamaan ak suuf, wa anzala min as-samaai maan, moo wàccee ndox mi ci asamaan si, fa axraja bihi min as-samarati risqan lakum, moo leen defal ci ay meññet loo xam ne da leen ko wërsëgale. Daal di leen di tàggatal nag, wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amri, moo leen tàggatal gaal gi pour mu mën a dox ci kaw géej gi. Wa saxara lakumul anhaar, moo leen tàggatal dex pour ngeen mën ci génnee ay njariñ. Wa saxara lakumu shamsa wal xamara daa'ibayni, moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñu sax dàkk ak njariñ yi leen di jariñ. Wa saxara lakumu layla wan nahaar, moo leen tàggatal guddi ba ngeen mën cee dal noppalu ci, mu tàggatal leen bëccëg ba mu yaatu ci yéen ngeen mën cee fàggu seen dund. Wa aataakum min kulli ma saaltumoo, lépp lu ngeen ko laajat mu seet la leen ca amal njariñ mu jox leen ko, min kulli ma saaltumoo. Daa cee teg ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bu ngeen doon wàññi xéewalug Yàlla, wax de xéewalug Yàlla, waxul xéewal Yàlla yi, xéewalug Yàlla bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a takk. Te mooy genn xéewal gu ne la ca nekk ci ay njariñ boo ko bëggoon a wàññi, lu mel ni jës ab xéewal la, ndax li la jës di jariñ lépp barke yi am ci jës boo ko doon wàññi da nga ko mën a wàññi. Nopp benn xéewal la, waaye la ca dajaloo ci ay barke lépp ndax boo ko doon wàññi da nga ko mën a lim. Tànk genn xéewal la, waaye la ca daje ci ay njariñ yëpp ndax boo ko doon lim da nga ko mën a lim. Loolu tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi mooy xéewalug Yàlla boo ngeen ko bëggoon a wàññi du ngeen ko mën a takk. Daa ci teg na ne innal insaana la zalumun kaffaar, waaye nag nit ab tooñkat la te weddikat la. Weddi mooy kuy suul jëf la. Loolu kon ab junj la ci waru cant. Bu ñu loolu lépp ay gàttal la ci alxuraan, buñ ci tuddee ñaari aaya ñett rek doy na. Ñu dem ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci hadis bu Muslim net li ak Tirmisi yi, yonent bi wax ci ne Yàlla di neex na ko ci ab jaamam bu lekkee ak lekk mu sant Yàlla, bu naanee guuxub ndox sant Yàlla. La tax jaam bi war a sant Yàlla ci lekk gi mbaa naan gi mooy nit mën naa dem ba am ay milliards, benn tibbub ceeb képp du ko mën a jàllale, benn pot meew képp du mën a jàll. Kon boo tibbee sàqami mu jàll war ngaa sant Yàlla, ndax da ngay bàyyi xel lee. Nit mën naa am ay milliards ñu dem ba àgg ci ñu jël kuddug ndox képp de ko sol du jàll. Kon boo mënee jël ndox naan bu màndi xéexat war ngaa sant Yàlla. Moo tax suñu borom bëgg na ci ab jaamam lool, bu lekkee na sant, bu naanee na sant, bu demee ca wana wa génnee li mu war a génne, bu dee ndox la bu dee leneen la na sant. Ndax kat mënoon naa te ticc nit ndox mu war a génne ci moom tuur bu génnut xëm lay def, day da tàggu sagom ca saasi. Moo tax nit di fàttaliku xéewal Yàlla yooyu pour di ko ci sant. Naka noonu Beneen xadis bu jógee ci yonent bi mu wax ni Yàlla de bu xéewalee jaamam bi ak xéewal, bëgg naa gis jeexiiti xéewal googee ci jaamam boobee. Loolu kon ci gàttal ñaari xadis ak noonu yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci soññee ci sant. Sëriñ Tuubaa ab dundam lépp ak cant la woon, ak cant yi lañu digal, muy li gën a rëy ci lu mu digal mooy sant, mooy bisam bii, bisu màggal gi. Bis bi mu waxee ni lépp lu ma am ci la ma ko sama borom defal, képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga saa bu ñëwatee li dala ci ganaar ba ci gëléem na nga ma koy defal, dama ko santlee sama borom. Kon li gën a rëy ci lu mu digal mooy cant, moom Sëriñ Tuubaa. Waaye Iblis mi doon noonu doomu aadama, te sun borom moom képp lañu wax ni mooy seenum noon, te na ngeen ko jàppee ab noon. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Iblis moomu li ko gën a ñor ci nit ki mooy mu bañ a sant. Nee na Yàlla fa bima axwaytani, bewloo nga ma de, waaye nag la aqudanna lahum sirataka almustaqim, sa yoon wu jub wa dinaa fa toog. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ni ko li ma fas yéene mooy ñu ëpp ñoom duñ sant, dinaa leen jaare ci kanam ak ci gannaaw, dinaa leen jaare ci ndijoor ak càmmoñ. Borom xam ne dañuy wax ni ndijoor ak càmmoñ lam ci jublu mooy dana leen jaare ci yoonu jaamu Yàlla, dana leen jaare ci yoonu mooy Yàlla. Ndijoor mooy yoonu jaamu Yàlla, nit ki mën nay jaamu Yàlla, seytaane jaar ko ci ba yàqal nit ki nag mooy Yàlla mu waxaale ko, waaye jëmmi jaamu Yàlla waxaan aymaanihim waxaan samaa'ilihim. Kon Iblis li ko gën a ñor mooy nit ki bañ a sant. Waaye nag li metti mooy loolu yi mu waatoo ni dinaa ko def, day def na ko, ndax sunu borom saxal na ni ñu ëpp ci doomu aadama yi du ñu sant kat. Waaw, sunu borom dafa wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an, bi ma leen di génnee ci seen biiri ndey xamu leen dara, man maa leen defal ay nopp, defal leen ay bët. Nopp aw yoon la wu xam-xam di jaare, bët yoon la wu xam-xam di jaare pour jàll ci xol wala afidat. Waaye nag qaliilan maa tashkuruun, waaye nag néew na nag li ngeen di sant néew na. Delluwaat ni wa qalilun min ibadiya ash-shakur, samay jaam. Kon Iblis wax na dëgg, li muy soof soof wax na dëgg. Léegi nag cant googu Yàlla digal nañu ko, yonente bi digal nu ko, Sëriñ Tuubaa jeexal ci ab dundam digal nu ko. Iblis la ko gën a ñor ci nun mooy duñ sant. Lan mooy sant? Baat boobu moo nu tax a jóg tey, mooy lijjanti lan mooy sant dëgg dëgg dëgg. Sant, Imam Xasal day wax ni sant ci maqaamaatu saalikiin yi la bokk. Ngëm cib tàmbali gëm rek lay tekki, waaye nag dafa mel ni gàncax gu ñuy doog a jëmbat mu aaji suuxat. Moo tax ahlu tasawuf dañuy am lu ñuy tuddee maqaamaatul yaqin, ay maqaama yoo xam ne fokk nga jaar ci doog a àgg ci yaqin ci sa ngëm. Maqaamaatul yaqin fokk nga jaar ci doog a àgg ci yaqin ci sa ngëm, ndax ngëm gi buy doog a tàmbali weesuwut sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Dañoo dégg rek kuy woote di woote ni gëm leen seen borom, ñu gëm ko. Waaye nag ngëm gi bala moo àgg ci martaba yaqin nag da ngay jaar ci juróom-ñeenti étape yooyu, am nañu ko lim ba 100 étape sax. Léegi nag sant nag benn étape la ci étape yooyu nga xam da nga ciy jaar pour àgg ci yaqin ci ngëm. Imaam Xasaali wax ne sant nag ci ñett lay nosoo: xam ak yëg-yëg ak jëf. Ñett yi mooy daje cant doo ko mën a tax. Xam ak yëg ak jëf. Xam-xam bi mooy cosaan li, nit ki day xam mu indil ko ab yëg-yëg, yëg-yëg boobu indil ko jëf. Xam gi mooy xéewal gi nga am, nga yëg ni nga yëg nga xam ne Yàlla la ko defal. Am nga xéewalug bët, xéewalug nopp, xéewalug mën a noy, xéewalug bu yëkkati ab loxo mu yëkkatiku, xéewalug tànk. Nga yëg ni xéewal gi wax àgguñ sax ci xéewalu lekk ak naan ak wërsëg yi mu lay jox, waaye sa jëmmi bopp rek lépp xéewal. Xéewal googu yëg ba nga yëg-yëg ba nga yëg ni Yàlla la ko jox rek, loolu mooy xam-xam première fois. Mbégte ma ngay bég ci jox ki mu la ko jox mooy xaal bi. Jëf gi nag mooy nga fexe ba yooyu yi nga dugal ko fu neex moom mi la ko jox, fu ko neex moom mi la ko jox. Kon xam-xam ak yëg-yëg ak jëf mooy sant. Jëf jooju mujj a tudd nag, jëf ji day aju ci xol. Xol day jëf, làmmiñ di ko jëf, cër yi di ko jëf. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ne xaqiiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min sil jalaalin niama. Dëgg dëgg sant mooy xam gi ngay xam ne xéewal gii ci Yàlla bàyyi ko.
Wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaban. Bu ko defee nag xam gi nga xam ne Yàlla la ko defal, nga fépp xéewal googu jëfe ci lu neex Yàlla ci zahir ak ci baatin. Xéewal googu ngay fob di ko jëfandikoo ci lu neex Yàlla, loolu la ñuy tuddee sant. Kon loolu mooy sant yëg-yëgu xol, yëg-yëg bi nga yëg. Bu ko defee yëg-yëgu xol bi mooy lan? Xol ci fas lay jëfe. Fas gi ngay fas ci sa xol ni bépp xéewal boo am, bépp bànneex, bépp njariñ booy jariñoo, bépp yëngutu, bépp dal, ngëneelu Yàlla lu la defal, waaye jógewul ci keneen. Yëg-yëg boobu nga yëg ci sa xol moom lañ mooy liggéeyu xol ci ak cant. Kon xol ci fas lay jëf. Làmmiñ, santu làmmiñ mooy lan? Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, mooy nga di ko wax. Kon làmmiñ mi ngi sante ci xéewal gi la Yàlla defal, nga di ko wax, nga di ko tudd. Nit ku la defal dara ci xéewal day ko wax ko, neel moo ma defal nangam, sant ko ci, gërëm ko ci, doog a fab nag jëf ja nga mën ci delloo ko njukkal nga delloo ko. Waaye la ngay jëkk def daal cantu làmmiñ mooy nga nangu ci saw làmmiñ ne xéewal gi diw sàngam moo ko def. Kon dañuy nangu ne xéewal yépp ci Yàlla bàyyi ko. Mu des nag ñaari mbir: xéewal gi Yàlla dina ko jaarale ci nit mbaa mu jaarale ko ci sabab boo sabab. Waaye nag lay sant dëgg mooy nga xam ne xéewal gi ci Yàlla bàyyi ko. Bu ñu nee alhamdulilahi rabbil alamin, dañ ko daan fi alhamdu, dañ naan mbooleem xaaji cant yi di ñeent, muy cant gi Yàlla sant boppam, sant gi Yàlla sant jaam bi, sant gi jaam bi sant Yàlla, sant gi jaam bi moroom sant moroomam jaamam. Ñeent cant yépp lillahi rabbil alamin. Waaw, ndax xéewal gi la Yàlla defal benn mu jaare ko ci nit, noo war a jàppe nit kooku? Da nga koy jàppee ni xale boo xam ni nit daa tibb ndab jox ko ni ko demal yël ko sa baay diw. Waaw, léegi ka tibb ndab la ngay sant wala xale bi ngay sant? Xale bi da nga ko ne jërëjëf, waaye nag santal ma sa baay diw. Kon nit ki am na jërëjëf, waaye cant gi digg day delluwaat ci borom. Bu dee waasi, bu dee sabab bi dañ koy misaal ci lu mel ne tiwoob ndox. Tiwo bi indi ndox mi moo ko indi, waaye est-ce que moo ko indi? Tiwo bi ngay sant wala ka ubbi wan ba pour ndox mi ñëw moom ngay sant? Kon ñaar yi ci la Yàlla di jaarale xéewal, ci nit la koy jaar mbaa mu jaar ko ci sabab, te lu mu ci mën a doon rek cant gi day dellu ci Yàlla.
قبل وقاد لي تقى مع رضا معذب.
Bayhaqi yu nettali ab xadis jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam,
سبل خير
mu wax ni
وبالأمين
Yàlla
فزت بلا تعزم.
Mu wax ni waxtaane xéewal ak cant la, waaye ñàkk ko waxtaane ak kéefar ak wedd la. Te ku dul sant lu néew bu lu bari ñëwoon ni doo ko sant, te ku dul sant nit ñi it bu la Yàlla defalee doo ko sant. Kon fokk ñu jàpp loolu yëpp xam ko.
جنابي المقيم
Mu des nag dawaamu sukkuri, saxoo sant. Sant gu cax gu sax dàkk mi ngi amee ci nit ki bind ak cantam ci ab téere, ni sëriñ bi jëfandikoo ci lu bari ci xasida yi,
خطي بدر
wala mu def ak cant. Jëf ak cant mooy nga lu mel ni nga tabax jàkka, mbaa nga tabax daara, mbaa nga tabax benn fondation boo xam nit ñi dañ ciy jariñu te jubluwoon ci sant Yàlla. Jëf sant dañ koy jëf ba tey. Loolu ba tey mu des fi dana nekk dawaamu sukuri li feeg loolu mi ngi sax. Kon sant ci mbind moom, mbindi sëñ bi miin nañ ko ci, ndax xasida gu muy tàmbali gu ne ci sant la koy tàmbalee.
ولي يقود ما أروم.
Wala xasida yi nga xam da ciy wax ay may yu ko suñu borom may, lu mel ni ilayya xaada maliki muzahzihal xawaaliki, Yàlla may na ma luy sori lëndëm yi, uniiru xalba saliki bi zahirin wa mubhami, damay leeral xolub képp ku soobu ci biir ak ci biti. Loolu ak cant la gu sëriñ bi wax, saxal ko ngir mu mën a continuer di doon cant abadan, dawaamu sukkur lay doon.
اللهم للكرم.
Moo tax imaam Sha'rani dafa am benn téere bu mu taal tudde ko alminanul kubra, di ci nettali xéewal yi ko Yàlla may. Dafa wax ne ñetti mbir laa jublu ci nettali gii may nettali xéewal yi ma suñu borom may. Li tax ma di ko bind ci téere bi, la ci jëkk mooy bëgg cant gu sax gannaaw bu ma fi jógee. Cant gi téere bi représenté ma, mu mel ni maa ngi continuer di sant, maa ngi continuer di dund. Boobu mooy benn. Bu ñaareel bi mooy bëgg nit ñi roy ma ci.
مغلوبة.
Bu ñetteel ba mooy fi ma jaar ba am ko, nit jéem a góorgóorlu pour jaar fi.
لخير مغن يثاب للحلال.
Daal di wax ni sant li fekk mi ngi nekk ci téere bi, Cant gaa ngi sax, te bu fekkoon ne dafa yem ci làmmiñam képp, day dem ba jeex. Moo tax ñuy bëgg kuy sant suñu borom ci bind ab téere mbaa nga jëf-jëf ju fii des abadan, du doon ak cant ci yow. Mu des santu cër. Cër yi dañoo bëgg ci ñoom ak cant, waaye lay santu cër nag mooy nga fab mbooleem xéwal gu la Yàlla xéwal nga delloo ko ci ngërëm luy gërëm lu Yàlla. Mooy moom la woykat bi wax ni ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaahu. Sant dëgg mooy jaam bi la ko suñu borom defal ci ay xéewal daf koy delloo ci lu neex Yàlla. Sant googu nag mooy li néew, moo tax suñu borom di wax ne wa qalilum min ibadiya shakur, ndax dafa wax ni i'malu ala Daawuda shukran, yéen waa kër Daawuda jëf leen ak cant. Daal ni wa qalilum min ibadiya shakur, lu ëpp ci jaam ñi seenu cant mooy jërëjëf, sant naa la, alhamdulilah, shukran, waaye nag duñ ci weesu loolu. Te fekk cant gi gën a rëy ci cant yi nag mooy cantu jëf, mooy li la Yàlla defal ci ay xéewal nga fa ko delloo ko ci lu ko neex.
صلى وسلم بلا نهاية من قبل
Delloo ko ci lu ko neex. Kon ponki cant buñ ko doon wax, dañuy wax ni cant am na juróomi ponk, juróomi keno yoo xam ñoo ko téye. Ba ci jëkk mooy ki la defal li nga koy sante, da ngay toroxlu si digganteeg moom, won ko ak toroxlu. Bu ñaareel bi mooy na nga ko bëgg, na nga am ci moom ak cofeel. Ñetteel bi mooy na nga nangu ne xéewal gii moom yi moo la ko defal. Ñeenteel mooy na nga ko ca tagg. Juróomeel bi nag mooy lii mu la defal bu ko jëfandikoo ci lu ko neexul. Yàlla may na la xéewalu xel, fexeel bu ci xalaat mukk luy lor jaam Yàlla yi, bul xalaat mukk luy lor ab jullit. Dee ci xalaat jamono bu ne luy yóbbu nit ñi ca kanam, lu leen di may àdduna, lu leen di may alaaxira, lu leen di musal, lu leen di nang, waaye bu xalaat mukk lu leen di lor. Xalaat bi képp bokkul ci sant, xalaat képp bokkul ci sant xéwalu xel. Yàlla may na la ab nopp, fexeel ba bu ci déglu mukk lu naqar Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na wala tadunnu anna isma al ghiba yuxtassu bil qaa'ili fil musiba. Bu leen jàpp mukk ni bàkkaaru jëw day yem rek ci aji wax ji, waaye ba ci yow mi koy déglu da nga ci amal bàkkaar. Moo tax sant Yàlla ci xéewalu nopp mooy nga bañ cee déglu lu ko neexut. Li wolof di wax ni ku la abal ay bët del xool fa ko neex. Sant Yàlla ci xéewalu làmmiñ mooy nga fexe ba bañ cee wax lu ko naqari. Bul ci jëw, bul ci fen, na nga ciy jàng Alxuraan, na ngay sikar, na nga ciy digle lu baax, di ci tere lu bon. Mooy làmmiñ nga di ci def lu neex Yàlla, loolu mooy delloo Yàlla njukkal ci xéewalu làmmiñ. Ñaari tànk xéewal la, fexeel ba bu ci dox mukk lu naqar Yàlla. Ay loxo xéewal la, fexeel ba bul ci dox mukk lu naqar Yàlla. Sëriñ Tuubaa daan wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha, xéewal yéen Yàlla defal boo ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a wàññi. Daal di wax ne kullu harakatin wa sukun, bépp yëngu bu nit yëngu bëgg a yëngu-yëngu képp xéewal la, te boo bëggee wàññi yëngutu yi nga yëngu ndax danga ko mën a wàññi. Wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Kullu nafasin min anfasik, bépp noo goon noo yi xéewal la ci xéewal Yàlla yi, te noo yi ngay wàññi ndax boo ko noo yi ngay nooy ndax boo ko bëggoon wàññi mën ko wàññi. Ñu ne ko dee mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Kullu xutwatin taxtuha, bépp jéego boo jéggi, jéego boobu ci xéewal Yàlla la bokk, ndax mënoon ngaa yëkkat tànk mu ne fi sekk du jàll. Kon jéego boo jéggi xéewal Yàlla, te jéego yi ngay jéggi boo ko bëggoon wàññi du mën a sotti. Moo tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bés fii ñu wax sabonné. Boo noppee ña teg ci kolos bi.